Man la El Hadj Mballo, maa ngi fii Tëngéej di raxas oto. Maa ngi jógee benn tege dëkk bu tudd Kolda. Maa ngi commencé liggéey bi avril passé bi laa commencé liggéey bi. Man am naa bac plus 3. Dama nekkoon ci département anglais. Waaw, ci laa bàyyi après voilà jàngale 2 ans, jàngale naa 2 ans ci école privée yi anglais, bàyyi, gis loolu moom doxul, ma ñëw fii ubbi place pour liggéey ko. Ah, parce que en fait loolu rek laa gis la lu ma mun a def fu mu toll nii, moo tax ma ñëw di ko def daal pour subvenir. Waaw, rentable na.
Yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, maa ngi gis sama bopp, maa ngi faj samay soxla, di jàppale samay waajur. Xanaa situation études yi universitaires yi, parce que voilà dafa métti, nguur gi nangul jàppale na maanaam étudiants yi daal. Da ngay jóge sa dëkk, voilà, am problème tuteur, problème finance, yooyu yëpp. Léegi am na ay problèmes yi nga xamante ne da nga koy daje foofu ba munoo maintenir, nga bàyyi daal. Concours yi essayé nañu, même FASTEF def naa ko trois fois mais doxul, parce que voilà, offre bi toujours c'est maanaam demande, la demande est toujours supérieure à l'offre, comprendre? Parce que da ngay gis plus de 10 000 candidats, ñuy jël ay 20, 20, 20 wala 30. Xam nga loolu moom doxul ci Sénégal. Waaw, maa ngi essayé di tenter concours yi ndànk-ndànk ba xam nu muy demee après. Ah, jeunesse bi, lu ma leen di wax moom, képp ki nga xamante ne amul liggéey, na xool ban liggéey la mun a créer, liggéeyal boppam, parce que fu mu toll nii nguur gi nangul jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi dañoo sonn, comprendre? Da ngay jàng ba am bac plus 3, plus 4, plus 5 même, ngay toog fii, voilà, di xaar état de doo état du mun a jox liggéey yëpp. Moo waral man ma ñëw fii di daan sama doole fii. I want to say the president of Senegal to help the youngs, because they work and they don't try to help the young. Now, I pray for the President Macky Sall to help the youngs. Yes.